من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وآله أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونوير فكرتي وقلبي أرشدا. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi sant sunu borom Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk fii ci jotaay bi, di nuyu kilifa ak jotaay bi, Sëriñ Bachiru, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ni ko sama waajur wi waxee rek, borom bi daa wax ne képp kuy def lu baax, Yàlla moo la warloonteel nga yàgg fi. Wa amma ma yanfau naasa fa yamkutu fil ard. Kon képp kuy def lu baax, dañ laa war a ñaanal nga fi yàgg. Kon Yàlla na sunu borom yàggal ko fi, yàggal fi mboolem jullit boo xam ne da ngay taxawee taxawaay bu mel noonu. Ab jullit moom taxawaay boobu rek la war a am, mooy di tasaare diine, di tasaare ak mbaax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu rawee yeneen yonent yi ji ko jiitu woon, gañee leen ko, mooy yonent bi amul woon ay woroomi xam-xam. Yonent yi jiitu woon amuñu woon ay woroomi xam-xam yoo xam ne bu ñu fi jugee ñoom dañuy wéyal woote bi di ko yaatal. Moo tax yonent fi bu fi mos a ñëw rek, daanaka boo fi jugee, benn ñaar ñooy topp ci sa ginnaaw. Ginnaaw bi li nga woote woon daanaka day xaw a far. Ay nit ñëw di jaamu ay xërëm, Yàlla day yónniwaat beneen yonent boo xam ne day ñëw di yeesalaat la yonent boobu andi woon. Waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi wax na ko, daa bokk ci ay karaama, ay mujisaatam, mooy Yàlla day yónni ay yonent, ay walli yu ay nit ñu baax ñoo xam ne buñ ñëwee dara du doon seen mission lu dul gën a yaatal liggéeyu yonent bi, gën koo yaatal, gën koo yeesal. Kenn la ci rek sunu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Li ko tax a ñëw mooy yeesal woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye gën koo yaatal ba ilaa yawmil xiyaam. Moo tax saa su ne rek diine ji mel ni diine ju gën a yees, mu nga mel ni yonent bi bërki démb la fi jóge, te bi mu fi jógee léegi ëpp na junne at ak lu teg. Li ko waral mooy grâce borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi yaatal mbaax, di yaatal diine, di yaatal lu baax. Kon Yàlla na leen fi yàggal te wéral leen. Comme ni ko sunu wayjur waxee, ñu ngi toon tànn tey tomb bi nga xam ne muy tomb bu am solo, wala boog jàpp nañ ne tomb la boo xam ne buñ ko waxtaanee dana am solo lool, mooy jullit ñi, maanaam dimbale gi ñu war a dimbalante ci seen biir, at taawunu baynal muslimin. Ndax xam nga doomu aadama, Yàlla da koo bind muy ku faible, maanaam koo xam ne mënalul boppam dara, maanaam lu mën rek dañ ko mënal. Gis nga doomu aadama bu juddoo, lépp dañ ko koy defal, dañ koy tudd, ngénte ko, yar ko, jàngal ko, dem ba mënal boppam. Bu mënalee boppam nag, lañ ko doon mënal day mujj nag di ko mënal ñeneen. Mu dem ba yàgg it, yem mënoon dootu ko mënati, mujj nam feebulee woon, feebul bam jiit, bam njëkke woon, moom lay mujjee. Nga xam ne doomu aadama moom ñaari feebul ñoo ko séq, muy fi mu juddoo ak fi nga xam ne moom la màggete. Kon doomu aadama moom mënul dara, lenn lu ci nekk faaw dimbalante gi mënta ñàkk. Moo tax da ngay gis ne kon nit ki lu mu bëri, lu mu mën a bërile bërile, faaw dana am lu mu aajowoo, dana am moroomu doomu aadama moom aajowoo. Ci misaal, ki yori ay milliards, ay milliards rek la yor, waaye dana soxla ku ko tabaxal, dana soxla électricien bu ko installé courant, dana soxla docteur bu ko faj, dana soxla ku ko jaay oto, dana soxla commerçant bu ko jaay ak dund. Xeet yooyu mooy wane ne kon doomu aadama moom faw dana am ay mbokki doomu aadamaam yoo xam ne dañ koy dimbale. Moo tax boroom xam-xam yi wax ne ba ci yónente yi sax, Yàlla bi mu leen yónnee da leen a booleeg ñu leen di dimbale. Ab yónente bu mu mos a taxaw woote, sab woote jàll, nga réussir 100%, Yàlla boole na la ak ay jullit ñoo xam ne dañuy nekk ci sa ginnaaw di la dimbale. Wa ka ayyin min nabiyin qaatala maahu ribbiyuuna kathir fama wahanu lima asaabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Borom bi nee na yonent yi bu mos a ñëw, am na ñu ànd ak yow ñoo xam ne Yàlla dalaa booleeg ñoom, ñuy xeex, di ànd ak yow di xeex, di la dimbale ci woote bi ba woote bi taxaw. Gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu fiy jógee boobu fekk na alquran.
Lépp wàcc na waaye dajaloo wut de doon mushaf, li ñuy wax mushaf muy kaamil bu mat sëkk. Loolu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko dajale def ko benn kaamil. Gis ngeen ne, gis nga ni saxaaba yi jàppalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu fekkee ne yonent bi dafay jógee ñu téye seeni loxo rek ne kenn du def dara, comme que yonent bi jógee na fi. Am na ci jullit ñi sax ñoo xam ne tàmbali woon nañoo deltu gannaaw. Am ñoo xam ne dañ daan joxe asaka, yonent bi saam lañ ko daan jox. Yonent bi jógee na fi, léegi ñu ne ñoom dootuñ joxeeti asaka, comme que daal Muhammad jógee na fi, kenn dootul defati dara, fu waay neex def. Am na ñoo xam ne sax dañoo tàmbalee murtat, delluwaat ci diine jañ nekkoon. Saxaaba yi mu fi bàyyi doon ko dimbale ci diine ji, saxaaba yooyu ñoo def taxawaay bu am solo, tàmbalee ci Abu Bakrin, xeex ak ñi nga xam ne dañoo murtat, ne leen nag bi fi yonent bi saam nekkee li ngeen doon def, bu fi jógee it loolu ngeen di def. Ca la xeex ak ñoom, ñàkkante ko ñoom ba mujj ñoom it ñu tuubaat duggaat ci lislaam. Li nga xam ne lislaam tënkee woon na leen ko rek ñu koy def. Kon loolu am na solo. Mooy lan? Mooy gis nga jàppale gi yonent bi lislaam ni ko saxaaba yi doon jàppale sax ginnaawam dafa feeñ, ndax bu doon dañoo bàyyi noonu diine ji rek ca paccaxoo bi lu waay neex def, kon diine ji du nosu nosu goo xam ne ñun dañ ci yegsi nii. Loolu yonent bi alayhi salaam wax na ko ci xadis, xadisu Ibnu Abdullah Ibnu Mas'ud, nee na yonent bi alayhi salaam nee na: ma min nabiyin baathahu laahu fi ummatin xabli illa kaana lahu min ummati xawaariyun wa asxaabu. Nee na amul benn yonent bu ñëw ci sa ñi ma jiitu lu dul ne Yàlla boole na ko ay xawaariyun ak ay asxaab ñoo xam ne dañ koy dimbale di ko jàppale. Comme que la ab yonent la Yàlla di booleek ñu koy jàppale nag, day wane ne kon doomu aadama moom mënta ñàkk ku ko jàppale ak ku ko dimbale. Moo tax Yàlla wax ne: wa taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbalante ci ak mbaax ak ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci ak noonoo akuk bàkkaar. Waaye ci biir dimbalante googu nag, ci biir jullit ñi da cee rawati. Ay jullit moom fu ñu toll dañoo war di dimbalante, war a doon benn, bañ a xaajaloo, ndax xaajaloo day waral seytaane dugg ci seen biir. Gis nga saabu Yàlla di tudd jullit ci alquran, jamhu la koy def: wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad. Nee na jullit ñi ñoo war a méngoo seeni mbir, maanaam nekk benn, jàppoo doon benn. Su ko defee nag ñuy demalante di dikkalante. Yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar. Mooy saa boo gisee lu baax ci sa mbokkum jullit, nga xam ne boo ko laabiiree mu jëriñu ca, nga laabiiree ko. Saa boo xam ne nit gis nga aw safaan wu jëm ci sa mbokkum jullit, nga xam ne boo ko fegalee mën na caa mucc, nga fexe ba loolu Yàlla musal ko ci. Moo tax jullit dimbale mbokkum jullitam, loolu daa bokk ci melow ab jullit, ndax Yàlla bi muy tudd jullit ñi daa limaale melow yooyu. Waaye bokk na ci aaya jooju, aaya ju siiw jooju ñuy faral di jàng, suratul xujaraat, borom bi wax ne jullit ñi ñooy ay mbokk, ay namal muminuuna ixwa, jullit ñi ay mbokk lañ, mbokk. Fa aslihu bayna axwaykum, na ngeen rafetal seeni diggante. Kon ndigal la mooy ne jullit ñi dong ñooy ay mbokk. Kon ñi nga xam ne dañuy jël keneen ku dul ab jullit di ko def xarit wala di ko def mbokk, ñooñu Yàlla da leen ko tere. Yaa ayyuha alladina amanu la tattaxisu aduwi wa aduwakum awliya tulxuna ilayhim bil mawadda. Yéen jullit ñi, bu leen jël yéefar yi, ñi gëmut Yàlla, di leen def ay xarit. Ñan ñooy seeni xarit? Mooy ñan? Mooy jullit ñi. Kon jullit bu ne bu gisee mbokkum jullitam, na xam ne xaritam a ngi nii, waaye mbokkam mu ngi nii. Kon nag nit ki nag warta lor mbokkam, waru ko boddi, waru ko wan ginnaaw, warta jël lu ñaaw it di ko teg ci ab deram. Loolu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye it mu yamu ca, waaye mu wax ne jullit ñi nañuy rafetal seeni diggante, diggante bu rafet na, loolu na gën a ëppee ci jullit ñi. Moo tax wax lu dul dëgg, li muy bon bon bon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki nga xam ne day dox ab diggante di ko defar te ci wax lu dul dëgg la koy defaree, kooku duñ jàpp ne day fen. Misaal, ñaari way dencante yoo xam ne dañoo am jafe-jafe, kii bëgg leen a jubóole, dem ci borom kër gi ne ko soxna si, dem ci borom kër gi ne ko: yow de toog ak naag soxna si, waaye nee na bëgg naa jubóog yow, kërëb kërëb daal da xëy na ay complexe moo ko jàpp, waaye daal yooyu daal la ma junj. Wax ko borom kër gi, demaat ci soxna si it wax ko loolu.
Ne ko daal soxna sa borom kër gi daal bi ma toogee ak moom wax na ci yow lu rafet, daa xam naa bëgg naa jubóog yow, ni mu waxee daal bëgg naa jubóog yow, waaye xam nga xëy na kersa moo koy jàpp ak yooyu. Loolu la wax ndaw si. Ñooñu kenn ku nekk boo ko waxee loolu, ñoom ñaar buñ dajee, boo leen seetloo rek da ngay gis ne kenn ku nekk day jéem a def effort ngir di bëgg a juboo, ndax lañ wax ci sa morom da nga koy gëm, da ngay xam ne kii bëgg naa jubóog yow, waaye xëy na complexe doomu aadama moo ko jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xeetu wax lu dul dëgg yooyu Yàlla du ko jàppee muy ak fen, mooy lan? Yiiw lañ ciy bindal doomu aadama. Yonent bi sallam nee na bokk na ci jullit war a jàppalee mbokkum jullitam mooy buñ ko tooñee nga dimbale ko bam jot ci àqam jooju. Mooy bu fekkee dañ koo tooñ xañ ko àqam, nga dimbale ko bam jot ci àqam jooju. Unzur axaaka zaliman aw mazluma, na nga dimbale sa mbokkum jullit bu fekkee ne dañ koo tooñ wala muy ko ñu tooñ. Saxaaba yi wax yonent bi sam ne ko waaw, jullit bu ñu tooñ ñu jàppale ko, loolu xam nañ ko, ndax koo xam ne dañ koo tooñ néewal ko doole moom mën ngaa ànd ak moom di dimbalante ak moom bañ xañ, bañ jox ko àq jooju nga xam ne moom lañ ko xañ. Waaye ki nga xam ne daa tooñ moom, kooku nan lañ koy dimbalee? Yonent bi sam ne leen jullit bi nga xam ne daa tooñ, ni nga koy dimbalee nga xamal ko ne ko yaa tooñ. Kon gis nga li Yàlla di wax ne jullitay mbokkam, lu jëm ci wàllu tooñ moom bokku ci. Sa mbokkum jullit bu tooñee, yonent bi sam nee na ni nga koy dimbalee mooy nga xamal ko ne ko yaa tooñ. Kon ak tooñ moom deesu ci fark ak kenn. Borom bi it wax na ci saar wu gàtt ne ñëpp ci ak perte lañ nekk. Wal asri innal insaana la fi xusri. Borom bi daa giñ ne doomu aadama yëpp ñu ngi ci perte, nekkuñ ci dara. Ñan ñoo nekk ci dara? Mooy ñi gëm Yàlla tey def lu baax, di dimbalante ci dëgg, di dimbalante ci ak muñ. Dimbalante nag mbokk yi bo bari na ay xeet lool. Bokk na ci li ñuy wax taawunu ijtimaa yi, mooy dimbalante goo xam ne pour maanaam jullit ñëpp ñooy bokk di dimbalante. Jullit ñëpp ñooy bokk di dimbalante, dimbalante goo xam ne du day dox ci ñaar rek wala ñett wala ñeent, waaye ñëpp dañ ciy yëg seen bopp. Gis ngeen yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu jógee Màkka ba ñëw Madina, mu aaxaat bi mu defoon diggante ansaar yi ak muhaajir yi, muy mu aaxaat bu am solo boo xam ne dars la boo xam ne damay faral di wax ne jullit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax, mooy jàngat ci jàngat yu am solo. Ndax yonente bi salaam dafa jógee Màkka ñëw Madina. Bi mu ñëwee xëy na moyen bi demeewul noonu, ànd naag ay muhaajir yoo xam ne ñëw nañ ci dëkk bi, amuñ fi dara, amuñ fi suuf, amuñ fi kër, amuñ fi dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokkoole diggante muhaajir yi ak ansaar yi, woo leen ba ñëw, mu ne leen yéen yéenay ay mbokk, ndax yéen a bokk pas-pas, yéen a bokk diine. Ba mu defee loolu, ku ñu wax Abdurahman ibn Awf ak ku ñu wax Saad ak ku ñu wax Saad ibn Rabia, maanaam méthode kii bu am solo bi ñu def, xalaat bu am solo bi ñu def mooy ñoom dañoo jug wax ne ñi nga xam ne ñooy muhaajir yi te dañoo ñëw yoruñ dara, andiwuñ dara, dañuy fase sunuy soxna, maanaam ku ci am ñaar damay fase kenn ki, kenn ci jullit ñi takk ko. Sama xaalis, sama alal ji bu dee 2 millions la, dama koy xaaj def ko 1 million, su ko defee kenn ci jullit ñi jël ko. Xool lan mbokk yi, dimbalante gu am solo googu. Ana kan ci ñun mooy gis mbokkum jullitam yor ñaari soxna, nga gis sa mbokkum jullit moo xam ne amut soxna, nga ne ko kaay ma fase sama benn soxna bi jox la nga takk ngir bëgg koo dimbale? Mbokk yi, jullit ñi foofu lañ tolloon, saxaaba yi foofu lañ tolloon ci dimbale. Jullit ñi foofu lañ war a toll ci dimbale, mooy dimbale gu toll foo xam ne yow da ngay nangoo ñàkk sa alal ngir sa mbokkum jullit jëriñu. Waaye li fekk yegg goo foofu rek, xamal ne nekkoo ci ndimbal. Waxuñ ndimbal yoo xam ne daanaka yow ki ngay dimbale, li nga koy dimbalee soxlawu ko, wala sax ni nga koy dimbalee, méthode bi nga koy dimbalee yow soxlawu ko, waaye yow daanaka bi ni nga koy dimbalee da ngay xaw a lor sa bopp sax ngir moom mu jëriñu. Loolu it am na solo. Gis nga mu aaxaat googu, ñoom dañ daan donn wante, maanaam saxaaba yi dañ daan donn wante ci lu njëkk aaya ji di wàcc, wa ulul arham baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillah. Aaya jooju ci suratul Ahzab moo ñëw nasxu aaya ji, waaye ñoom ci lu njëkk aaya ji di wàcc, ñoom dañ daan donn wante, ñoo xam ne bokkuñ ndey ak baay, bokkuñ mbokk, bokkuñ dara. Kii faatu, sa mbokk donn la, te donn gam lay donn fañ koy teg mooy maanaam sama mbokkum jullit la. Ginnaaw bi lislaam yaatoo la Yàlla wax nag ne képp koo xam ne yaa ngi donn, ka lay donn na doon ulu arham, mooy sa mbokk ci wàllu geño na la donn. Waaye lu dul loolu moom lee dafa amoon.
Mooy liñ ciy déggee mooy kon jullit ñi dañoo war a dimbalante, dimbalante goo xam ne day jéggi dayoo, nga xam ne yow da ngay nangoo lor sa bopp sax ngir sa mbokkum jullit jëriñu. Waaye yonent bi alayhi salaam nee na jullit ñi dañoo war a mel ni ay tabax. Tabax mooy miir. Gis nga, da ngay jël ay móol, dajale ko, di ko taqale, di ko taqale ba mu doon benn tabax, ba mu doon benn tabax. Yonent bi alayhi salaam nee na jullit ñi noonu la ñu war a mel. Al muminu lil mumin kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'da. Gis nga ab miir fi nii ni mënoo koo xëtt. Li ko waral mooy lan? Mool yi ñoo jàppante ba mu dëgër. Ay jullit noonu la ñu war a mel. Waaye saa boo xamee ne nit day jugee fële ñëw dugg ci biir jullit ñi, jaxase leen, rambaaj ci seen biir, jullit ñi ñoo jàppoo woon doon benn, déggoowut. Waaye bu déggoo amee, jàppoo am ci seen biir, kenn mënta dox seen digganteeg yàqal leen. Kon loolu it mat naa bàyyi xel bu baax. Bokk na ci li ñuy wax at-taawunu ad-difaa yi, mooy dimbalante goo xam ne day dox lu jëm ci wàllu défendre sa bopp. Mooy jullit ñi bokk na ci fi ne nii li tax àdduna yeb leen 1 2 3 rek ñu song leen. Fi ni waa Palestine gii, li tax Israël yeb leen nii, di leen song, di leen noggatu, dara warul ko lu dul réewi jullit ñi ñoo leen maanaam ñoo leen seetaan. Waaye wallaay lancim, bu fekkoon ne jullit ñëpp mànkoo nañ doon benn, déggoo ci lépp, doon benn force, maanaam kenn du leen ñeme. Waaye boo gisee ñu jàpp leen di leen noggatu, kenn du ci wax, mooy ne jullit ñi ñoo doonul benn, ñoo dégguwut. Ndax fi ne nii néewaa na nga dégg benn réewum jullit mel ni Arabie Saoudite wala feneen dëkk di def déclaration di naqarlu dal gi ñuy dal ci kaw Palestine. Gis nga barki Dembo Njaay, gis nga waa Amérique li ñu doon def mooy di jël ay avion di ci def ay lekk, dem ba tolloog seen dëkk bi di leen wàccel ay lekk ñu ci lekk. Te ay jullit lañ, ay jullitan ci réew mi, ci àdduna bi, di bàyyi xel tooñ googu nga xam ne Israël ñu ngi koy tooñ Palestine, waaye kenn du ci wax. Mooy gis nga gis Yàlla li mu wax, saa bu ci jullit ñi bañee teg seen tànk rek dañuy gis maanaam lori. Ndax daa waxoon ne wa aiddu lahum mastataatum min quwwatin wa min ribaatil xayri. Waxoon jullit ñi ne leen na ngeen waajal seen bopp ci kàttan, ci force ak ci kàttan. Bu ngeen ko defee, turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ab jullit Yàlla da koo defal bu amee moyen ci xeexeekaay rek, faw ab yéefar da koy ragal. Moo tax jullit ñi, borom bi waxoon leen ne leen na ngeen bàyyi xel seen bopp, di wut bépp ngànnaay boo xam ne day tax, lépp loo xam ne day tax yéefar yi ragal leen, na ngeen ca góorgóorlu, ndax bu ngeen ko defee yéefar yi danañ leen ragal. Kon jullit ñi war nañoo bàyyi xel loolu, mooy takkoo doon benn, waaye it di wut ay moyen, di wut ay moyen, lépp loo xam ne dana tax yéefar yi ragal leen, ñu góorgóorlu ca. Waaye it Yàlla wax na ci Alquran ne jullit ñi nañu doon benn, nañu doon benn, ndax doon gi ñuy doon benn moo leen di may kàttan. Mooy li ñu doon wax léegi ne féewaloo day waral ak faible, waaye déggoo day waral force, day waral kàttan. Yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tanazahu fa tafshalu wa tazhaba rihukum. Wa tazhaba rihukum googu mooy seen kàttan mooy dem, mooy dootuñ amati kàttan. Kon bu leen di xëccoo, bu leen di ŋaayoo, waaye dee leen doon benn. Yàlla it jàngal nañu ak dimbalante. Gis nga Yàlla ni mu amee kàttan, nga xam ne bu ko sooboon nguuram gi dara kenn du ko ci jàppale, du malaayika yi, du dara. Waaye gis nga ni mu organisé nguuram gi, bi mu bindee àdduna, bind asamaan ak suuf, bind doomu aadama yi, lu mu def mooy dafa bind ay malaayika yoo xam ne ñooy bind jëfi jaam ñi, li ñuy wax munkir ak nakir, nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir bàmmeel di bind say di la laaj sa biir bàmmeel. Waaye atib ak raxib nag ñooy topp nit ki di ko bindal lu baaxam ak aw safaanam. Gis nga lu jëm ci wàllu taw bi mu jox ko malaayika mii, lu jëm ci wàllu ruux gi mu jox ko malaayika mii, lu jëm ci wàllu wax yu mu jox ko malaayika mii. Na te bu sooboon Yàlla lépp mu koy doxalal boppam, te ci coobareem nim bëggee mbir yi di dox noonu la koy doxalee. Waaye lenn lu ci nekk, gis nga malaayika mu ci nekk am lu ko Yàlla jox mu koy doxal. Loolu day wane ne kon dimbalante mënta ñàkk ci jullit ñi. Waaye bokk na ci li ñuy wax at taawunu at janaa yi, mooy dimbalante goo xam ne day dox lu jëm ci wàllu dunduk jullit ñi, dunduk jullit ñi. Moo taxoon Yàlla, yonent bi saam ci jamonoom mu créé woon li ñuy wax baytil maal, mooy social, kërug social wala néegub social boo xam ne li koy tax a jóg mooy képp koo xam ne da nga am ay jafe-jafe, Boo ñëwee lislaam maanaam baytil maal boobu moo la koy lijjantil. Ci misaal, koo xam ne dafa rey nit te njuumte waral ko, ñu laaj ko lu mel ni 100 gëléem, ñu gis ne moom amu ko, ay mbokkam amuñ ko, lislaam mooy jël en charge fayal ko ko 100 gëléemam yooyu. Wala koo xam ne daa amut ak dund, lislaam moo ko koy fayal. Loolu it bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko dundalaat, mooy baytil maal. Lu am solo la loo xam ne ndax it ñëpp yamuñ. Am na ñoo xam ne mën nañoo am lu ne gàññi di dimbale seeni mbokk bay dimbale jàmbur, waaye am na ñoo xam ne nag ni leen Yàlla bindee, boo leen dimbaliwut du seen mbir du dox. Moo tax baytil maal buñ ko doon def léegi, duñ ko def dëkkub lislaam bu ne am baytil maal, waaye dañuy def quartier bu ne, quartier bu ne, réew mu ne, quartier bu ne dañ fay sos benn baytil maal boo xam ne ña nekk ca quartier ba ñooy def weer wu dee ñu am luñ dajale di ko fa denc ngir lan? Cas social bu amee ñu mën ci li koo xam ne daa feebar am lu mu fajee, wala koo xam ne xëy na dafa am jafe-jafe. Jafe-jafe bari na, jafe-jafe bu mu mën a doon, koo xam ne nit ki day soxla ku ko dimbale, ñu financé ko. Loolu bokk na ci yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam créé woon na ko, te jullit ñi dañ ci daan gis seen bopp bu baax a baax, ndax ci jamono yooyu néewaa na nga gis jullit bu am problème. Moo tax boo demee ci suñ kaso yi léegi gis koo xam ne lañ ko tëjee daanaka 20,000 matu ko, 20,000 matu ko, te ñàkk ndimbal moo waral yu demee noonu. Kon jullit ñi war nañoo mën a dimbalante bu baax a baax ci côté googu. Ba ci ak jaamu Yàlla sax, jullit ñi dañ ciy war a dimbalante. Li ñuy wax at-taawun al ibaadi yi, mooy nit bu faatoo ñu dimbale ko. Misaal fi ne nii, jullee néew, xam nga ni néew bi bu faatoo, sang ga ak sàng ga ak jullee ga, loolu du ko defal boppam, waaye nit ñi ñoo ko koy defal, ay mbokki jullitam ñoo ko koy defal. Kon nga gis ne ba ci ak jaamu Yàlla sax, Yàlla dafa xërtal jullit ñi ngir ñuy dimbaleen seen mbokkum jullit ci bu faatoo, te mooy la war ci moom ñu defal ko ko. Azaka mi nga xam ne Yàlla da ko farataal, jubluwaay bi boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy Yàlla daa bëgg nit ñi di dimbalante ci seen biir. Misaal, ki nga xam ne daa yore ay millions, asaka war ko, mu koy joxe. Loolu muy joxe noonu, mu ngi dimbale mbokkum jullitam. Ngir lan? Ngir mu mën a am lu mu dund. Ndax bu fekkoon ne kenn ku nekk li nga am da nga cee yem, su boobaa kenn ay mbiram du dox. Waaye li nga am ci alal, nga xam ne kii am na nisaab lu tolloog 3 millions quelque, ñu ne ko yow ba at mi delsee nga génnee ci lu tolloog 60 000 wala 65 000, nga génnee ko joxe ko asaka. Boo ko defee, sa morom def ko, keneen def ko, keneen def ko, bu ëllëgee wàññi gi waa maanaam yàqu gi, ñàkk gi dana wàññeeku. Kon ki nga xam ne Yàlla jox na ko alal, bokk na ci jubluwaay bi mooy muy dimbale ay mbokkum jullitam. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne léeg-léeg nit yor alal ju bari te fekk alal jooju du wërsëgam, wërsëgu ay mbokkum, ay mbokki jullit, ay mbokk, ay doomi aadama ñoo jaar ci moom. Ci misaal, nit fi nii mën naa doon ba faatu moom dong, moom ak i mbokkam, lim dundee du mat milliard. Nga gis koo xam ne nag ay milliards da koy yor. Day leer na kii moom alalam ji mu yor nii am na wërsëgu ñum yor. Te dañuy wax ne wërsëg, li nga lekk mooy sa wërsëg, waaye lii sa alal loolu du sa wërsëg. Wërsëg moom lu mu bari bari, li nga ci lekk rek loolu moo doon sa wërsëg, waaye leneen li ci des moom alal la. Nit mën naa faatu bàyyi fi alal ju bari, alal jooju mu fi bàyyi noonu du am amam, du wërsëgam, waaye ñim fi bàyyi ñooñu di ko lekk, ñooñu ñooy doon ñooñu la alal jooju doon seen wërsëg. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ragal leen Yàlla te rafetal wutin wi, ndax bakkan du faatu lu dul ne dafa jot li ko Yàlla wërsëgal. Lii borom téere yi di nettali di wax ne benn waay boo xam ne dafa mosa faatu, dafa dugg ci teen, dafa tàbb ci teen, ñu génnee ko ci teen bi. Biñ ko génnee ci teen bi mu tiit, ñu jox ko ndox, ndox mu sedd lañ ko jox mu naan. Bim naanee ba noppi, ñu laaj ko: "Waaw, yow loo doon def ba dugg ci teen bi?" Au lieu que mu toog fi mu toog expliquer nit ñi dégg ko, mu dugg dem ba ca teen ba yéegaat naan: "Man daan nii laa doon def." Ba mu ko defee ci ñaareelu yoon wa rek dafa daanu, bopp bi toj, mu faatu. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne ndox mi mu doon naan moom la dese woon ci wërsëg. Kooku mënul woon a faatu mukk lu dul ne dafa naan ndox moomu. Mooy ne doomu aadama lépp loo xam ne wërsëgam la, ala kulli xaal faaw mu lekk ko. Moo tax am-am bu bari Bokkut ak wërsëg. Wërsëg moom mooy li nit ki lekk, li nga xam ne yaa ko lekkal sa bopp. Waaye am maa bu dee am-am moom mën naa bari lool, waaye yaa ngi yor loo xam ne xëy na yow sax moomoo ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it nee na bokk na ci li mu wax mooy ab jullit warta tooñ mbokkum jullitam. Nee na bokk na ci lii yii melo yi nga xam ne day wane ne jullit dëgg nga, mooy waroo tooñ sa mbokkum jullit. Axul muslim laa yazlimuhu wala yaslimuhu. Nee na waroo tooñ sa mbokkum jullit, waroo koo ŋàññi, waroo koo saaga, waroo ko def naka sudul noonu. Kon ay jullit fu ñu nekk di xeex ci seen biir, di waxante lu ñaaw, ñooñu dese nañoo doon ay jullit. Ab jullit du wax ci mbokkum jullitam lu ñaaw. Dañuy wax ci mbokkum jullitam lu ñaaw sax te fekk moom xamu ko de, waaye mu toog défendre ko. Waaye jullit dëgg moom du wax ci mbokkum jullitam lu ñaaw. Nee na it képp koo xam ne nekk nga ci aajooy sa mbokkum jullit, Yàlla mooy nekk ci aajoom. Képp ku wuññi njàqare yi sa mbokkum jullit, Yàlla dana wuññi sa njàqare bu ëllëgee yomal xiyaam. Képp ku suturaal mbokkum jullitam, Yàlla dana ko suturaal bu ëllëgee yomal xiyaam. Gis nga yooyu, Yàlla, yonente bi sax mu ngi xemmem loo jullit ñi doxalin wu rafet diggante jullit bi ak mbokkum jullitam. Ba gis nga yim ci dikk yépp ne képp koo xam ne yaa ko defal sa mbokkum jullit, bu ëllëgee yomal xiyaam loolu Yàlla moo la ko yoreel. Jullit boo xam ne da ngaa xam ci moom lu ñaaw, xam ci moom aw safaan, au lieu que nga teg ci mbooloo wax ko, waaye nga suturaal ko. Saa boo tuddee sa mbokkum jullit wax ci moom lu rafet, ak donte xam nga ci moom aw safaan, loolu bokk na ci melo jullit. Waaye fi ne jamono yàqu na ba daanaka fi mu ne nii nit ñi léegi yàq sa derum mbokkum jullit daanaka moo leen gënal lépp luñ mën a am. Léegi gis nga koo xam ne day toog ci barab di tudd nit, di wax ci moom loo xam ne waxuma la sax mbokkum jullitam, waaye mbokkam la ci deret, ci askan, di wax ci moom lu ñaaw loo xam ne nit mën naa xam ci moom ñaawteef woo xam ne ci sa mbokkum jullit la koy déggee. Loolu bokkul ci melaw yi nga xam ne Yàlla da koo digal ab jullit. Waaye it yonent bi sam nee na jullit ñi ñu war a mel ci yërëmante ak yaatalante, nee na dañoo war a mel ni yaram. Yaram, gis nga nit ki yaramam loo ci laal rek mu yëg ko, boo ko ci ñoppatee yaram yëpp ñoo ko yëkkandoor. Nee na jullit ñi nag noonu la ñu war a mel ci doon benn, mooy buñ laalee kenn rek na ñëpp jug, na ñëpp jug, xam ne kenn ku nekk sa mbokkum jullit mooy sa morom. Mooy yonent bi sam li mu wax ne kenn ci yéen la jullitam du mat lu dul ne daa am bëggal mbokkum jullitam lam bëggal boppam. Kon jullit moom li fekk mu ngi yéene boppam lu baax, di yéene boppam jàmm, te yéene wu ko mbokkum jullitam, kooku ak jullitam des na. Ab jullit dëgg dañuy bëgg li muy yéene boppam mu yéene ko mbokkum jullitam. Noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Waaye it Yàlla wax na ci Alquran ne jullit ñi nañu booloo doon benn. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an, mooy jàpp leen ci buumug Yàlla gii lislaam, na ngeen ci jàpp, diineem ji na ngeen ci jàpp, doon benn, di dóorandoor, di xàccandoor, di dóorandoor. Wazkuru nicmatallahi alaykum iz kuntum aadaan fa allafa bayna xulubikum fa asbaxtum bi nicmati ixwaana. Ne borom bi ne wax yu jullit ñi ne leen na ngeen fàttaliku xéewal gi leen Yàlla defal. Mooy lan? Bi ngeen nekkee ay noon ci lu njëkk ngeen di dugg ci lislaam, daa mel ni ay noon ngeen woon, di dóorante, di rayante, di gaañante. Waaye nag Yàlla gindi leen ngeen doon ay jullit, doon benn, di dimbalante. Loolu na ngeen ci sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ne leen nag bu leen mel ni xeet wi jiitu woon, nga xam ne liñ fi nekkee woon mooy rayante ak gaañante, yàqantey der, waxante lu ñaaw. Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaatuhumul bayinaatu wa ulaika lahum adabun azim. Gis nga féewoo giñ féewoo ñoom, daa mel ni sax Yàlla da leen ci jël, da leen cee tëkku. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ab jullit bu mu xeeb daray lu baax lu muy defal mbokkum jullitam. Abi Musa al Ashari yi nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax, yonent bi salaam da ko wax ne ko jullit lépp lu mu def sarax la. Loolu ko yonent bi salaam wax. Mu ne ko waaw, bu fekkee ne aw ma dara lu ma joxe nag? Mu ne ko bu fekkee ne amoo dara loo joxe, fexeel ba sa loxo yi nga di ci jëriñ jullit ñi. Mu ne ko bu dee mënuma ko nag? Mu ne ko nga dimbale koo xam ne daa am aajo. Mu ne ko bu dee mënuma ko? Mu ne ko ngay def lu baax, maanaam ngay digle lu baax, di tere oo safaan. Mu ne ko bu dee mënuma ko? Mu ne ko kon nga bañ a lor kenn. Gis nga fi mu njëkkee ak moom mooy del def lu baax. Mu ne ko mënuma ko.
Mu ne ko kon del joxe lu baax wala nga koy def. Mu ne ko mënuma ko. Mu ne ko kon del digle lu baax. Mu ne ko bu mu ko mënut. Mu ne ko kon del téye sa bopp ba bu lor kenn. Yooyu yépp xeetu sarax lay jàppale. Kon ab jullit bu dee mënoo koo jëriñ, bu dee mënoo koo jëriñ, amoo loo ko mën a jëriñee, fi nga ko mën a jëriñee mooy nga téye sa bopp ci moom. Nga téye sa bopp ci moom, jubluwuñ ci mooy nga téye sa bopp rek bañ a wax ak moom yooyu, waaye nga bañ koo lor, nga bañ koo lor. Yonent bi aleyhi salaam wax na ci beneen riwaaye ne ab jullit dëgg mooy jullit boo xam ne aw làmmeñam ak i loxoom jullit ñi mucc nañ ci. Maanaam kon nit ki mën naa natt boppam ci doon ab jullit. Mooy yow bu fekkee ne yaa ngi lijjanti sa bopp, saw làmmeñ gis nga ne loroo ci benn jullit, say loxo loroo ci benn jullit, yow mën ngaa waat ne yow ab jullit dëgg nga. Waaye bu fekkee ne nag yaa ngi doon jullit ba noppi di julli, di woor, di def lépp, te lu waay teg nga jël, di jël alalu jàmbur yi ak di leen lor ci saw làmmiñ, day mel ni sa jullit manqué na. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na ab jullit warta xeeb ci lépp loo xam ne day lor mbokkum jullitam mu far ko. Yooyu yonent nee na Yàlla da koy jàppee sarax. Nee na dañ koo gaaral xeeti jëfi aw xeetam, waaye nee na bokk na ca lañ ko wan muy jëf yu am solo, mooy lor joo fekk ci aw yoon nga dindi ko, moo xam pont wala weñ wala sax ay dëkk wala mbalit, loo xam ne da nga koo fekk ci aw yoon, mu leer na ne lii boo ko fi jëlee wut nit mën naa ñëw dëgg ko mu gaañu ci, nga jël ko toxal ko. Loolu yiw wu baree bari nit mën na ko cee jëlee. Kon jëriñ gi ngay jëriñ sa mbokkum jullit, loolu bul ko xeeb, ndax Yàlla dala ciy fay aw yiw wu baree bari. Bokk na ci yi nga xam ne it nit ki war nañ ko moytu, mooy liñ doon wax léegi, mooy ne teqarlikoo gi jullit ñi di teqarlikoo. Loolu jàngoon nañ aaya ji léegi, mooy Yàlla da ko tere jullit ñi, mooy bu leen teqarlikoo, na ngeen doon benn, na ngeen xàccandoor di dóorandoor. Ndax teqarlikoo saa bu amee rek, ñi teqarlikoo seytaane day dugg ci seen biir. Yonent bi sam nee na fa man araada an yufarriqa amra hadihi al umma wa hiya jamihun fadribihu bi sayfi. Nee na képp koo xam ne daa jógee fee bëgg a teqarle jullit ñi, bëgg leen a féewale, kooku nañ ko rey. Kon ndeke lislaam mayul kenn, mayul kenn, autorisé wul kenn mu jógee fële bëgg a ñëw teqarle jullit ñi, dugal ci seen biir ak ŋaayoo akuk noonoo. Kooku lislaam da ko war a rey. Fa inna yada Allahi ala aljamaa, fa inna cheytaane maa man faaraxa aljamaa. Nee na loxob Yàlla mu ngi ci mbooloo moo xam ne dañoo ànd doon benn. Seytaane nag day ànd ak kuréel goo xam ne dañoo teqarlikoo, ñoo xam ne ci seen zahir nii daa mel ni dañoo ànd, waaye ci seen biir nag ànduñ. Foo fekk mbooloo moomu, nee na seytaane day dugg ci seen biir. Moo tax mbooloom kéwél buñ nekkoon ci àll bi di dox, gaynde bëgg leen a fàdd, kéwél gam gis ne daa beru, kéwél googu lay fàdd. Moo tax seytaane moom, mbooloo mi doon benn, seytaane du leen mënal dara, waaye bu teqarli koo amee rek, subaa dañuy doon benn. Moo tax gis nga ba ci julli sax, yonent bi alayhi salaam daa digal jullit ñi sàpp yi ñu koy defar tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Daanañ sàppi bay waaj a julli, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dugg ci biir sàpp gi di wax jullit ñi ne leen: defar leen seen sàppi sësaloo, ndax soree gi ngeen di soree day waral seytaane di dugg ci seen biir di féewaloo. Kon ndekete bokk na ci liy waral ay jullit ñuy féewaloo mooy ñàkk defar sàppi. Ñàkk defar sàppi mooy ay jullit dañoo war a taxaw sàppi di laalante. Laalante googu, xikma bi ci nekk mooy ñaar ñoo xam ne duñ laalante, dañoo meroo, Yàlla na tool leen rek ñu dajee ci jumaa ji, dajee ci jàkk ji, bokk même benn sàppi di laalante, seeni jëmm yi di laalante. Loolu kenn ku nekk bu deful benn réagir, buñ génnee, kenn ku nekk bu fekkee ne da ngaa jàppaloon sa mbokkum jullit mer, mer moom dana wàññeeku. Moo tax gis nga lislaam lépp lu mu digle rek, boo xoolee ba ci biir am na lu tax mu digle ko. Mooy bennoo gi ñuy bennoo ba ci biir jàkka ji sax, loolu li muy waral mooy Yàlla da leen di xéewale boole seeni xol ñu doon benn. Waaye gis nga xaswatu Badar, lii wane ne maanaam jullit ñi saa buñ doonee benn rek Yàlla da leen di dimbale. Mooy gis nga xaswatu Badar bi jullit ñi di xeex ak yéefar yi, yéefar yi daanaka matoon nañ 1000, jullit ñi ay 313, 313, nga xam ne yéefar yi mat nañ leen ñett, mat nañ leen ñaar. Bi xeex bi tàmbalee, Yonent bi alayhi salaam dafa organiser xeex bi. Saxaaba yi bu ne mu ne ko te taxawal fii, lii laa la digal, defal lii, lii laa la digal, defal lii. Ba xeex ba tàmbalee rek dañoo gañe, dañoo gañe yéefar yi, te ñoom 300 lañ ak 13, yéefar yi mat nañ 1000, nga xam ne ëppee nañ leen 600 ak lu teg. Waaye keroog xeex boobu jullit ñi dañ koo gañe 100%, jàpp ci julli yéefar yi lu tolloog 70, rey ci ñoom lu tolloog 70. Xeex boobu la leen may ñu gañe mooy bennoo giñ bennoo ci seen biir ak ànd giñ ànd, moo tax Yàlla defal leen tawfeex, ñu am ndam, am kàttan, am force. Waaye gis nga xaswa ba ca toppaat muy xaswatu Uhud, bennoo googu ca xaswa boobu defuñ ko, moo tax Yàlla nattoo leen ñu gañe leen. Ndax bi xaswa bi di tàmbali boobu, yonente bi aleyhi salaatu wasalaam dane leen kenn ku nekk fa ma la taxawloo nga taxaw fa. Am ñu wax ne leen da ngeen di taxaw ci kaw doj wi di sànni ay xeej. Ñooñu nag bi xeex bi tàmbalee, jullit ñi tàmbalee gañe, au lieu que ñu taxaw foofu ba yonent bi aleyhi salaam joxaat leen ndigal ñu wàcc, waaye ñoom dañoo gis ne comme que ñu ngi tàmbalee gañe rek, léegi mën nañoo wàcc. Ñu wàcc tàmbalee njëkkalaan ci njëgg mi. Ci la Abu Sufyaan wër jullit ñi, moom it teg benn initiative boo xam ne ci la jaare ba jullit ñi ñu baree bari ci lañ leen rayee. Loolu la ko waral mooy ñàkk a bennoo gi ñàkk a bennoo, mooy féewaloo giñ féewaloo ci seen biir, ci biir xaswa bi. Loolu tax Yàlla nattoo leen ñu gañe leen. Moo tax bi xeex bi jàllee ci biir suratu Anfal, borom bi mu ngi leen di junj lu mel noonu, di leen wax ne ñàkk a topp gi ñàkk a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk a bennoo gi ñàkk a bennoo, moo tax Yàlla nattu leen foofu. Moo tax liñ doon wax léegi ne ay jullit fu ñu bennoo doon benn rek, daanaka ñaari benn jullit bu ne da ngay mën a xeex ak 10 yéefar wala boog juróomi yéefar. Fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atayni wa in yakun minkum alfun yaglibu alfayni bi iznillah. Nee na ay jullit bu ñu muñee jàppalante doon benn, nee na 100 jullit mën nañoo xeex ak 200 yéefar. Mu ne 1000 mën naa xeex ak 2000. Mooy daa bëgg a wax ne benn jullit boo xam ne muñ na, gëm Yàlla, gëm Yàlla gu wér, day taxaw taxawaayu maanaam jëmmi ñaari jëmm wala ñetti jëmm. Moo tax sëriñ bi loolu yitteeloon ko lool, te mooy ñaanal jullit ñi seen xol doon benn. Ndax it ay nit fu ñu bëggee ànd te xol yi ànduñ it du sotti. Sëriñ bi doon na wax ne wajaal xulubana ala tawadudin bila tanazuhin wala taxaasudi. Yow Yàlla, Yàlla na nga def sunuy xol mu soppante, tey buñ xëccoo ci dara, buñ iñaanante, wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri. Ñoom it bu leen def ñuy xuloo wala ñuy wanante ginnaaw wala ñuy foñante di soriwante. Xataa nasiral muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Ba jullit ñëpp doon benn, doon benn ci ragal Yàlla, doon benn ci ak sellal. Loolu dana tax Yàlla dimbale leen baax baax. Waaye it mbokk yi, génn ci lislaam, génn ci diine dajaa bokk, mooy koo xam ne day beru, nanguwuta ànd ak jullit ñi. Li yonent wa sam wax ne man xaraja min a taa wa faaraxal jamaa fa maata mayitata jaahiliya. Nee na képp koo xam ne daa génn ak topp wala mu beru ci mbooloo mi, mbooloom jullit mi, moom mu génn beru jaar yoonu boppam ba faatu ca, kooku daa faatu ci faatu ceddo, maanaam faatu yéefar. Yal na ci Yàlla musal. Wax ne wa man xaraja ala ummati yadribu bi birriha wa fajiriha aw kama xaal. Nee na koo xam ne daa génn ci sama xeet wi, mooy koo xam ne nanguwut a ànd ak jullit ñi doon benn, kooku nee na yonent bi sam ne dañ ko war a dóor, dañ ko war a lan, dañ ko war a duma, dañ ko war a rey. Moo tax gis nga liñ doon wax léegi ni Yàlla nattoo jullit ñi, dar yëpp giñ leen yàpp ak tuutal giñ leen tuutal ak wan giñ leen wan gannaaw, li leen ko Yàlla nattoo mooy jullit ñi ci boppam dañuy xeex ci seen biir. Waaye bu ñu dimbalante woon doon benn, am force, Yàlla mën na leen a dimbale bu baax, ñu am gañaalu lu yaatoo yaatu. Bokk na ci xeetu dimbalante yi mooy dimbalante ci lu wàllu am-am, surtout weeru koor wi ñu nekk nii. Nga gis ni jumaa yi di def bu weeru koor ñëwee, ñuy organiser ay dund ak ay lekk di ko joxe, ñii di joxe suukar, ñii di joxe tàndarma. Loolu baax na bu baax, ndax am na borom kër yoo xam ne xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw, ñooñu di leen dimbale ci ñuy mën a am yenn xeet yi, yenn xeetu dund yi. Loolu dana leen dimbale bu baax a baax. Te yonent bi sam nee na képp koo xam ne dogal nga aji woor, kooku Yàlla dana ko jox yiiwu kam dogal.
Waaw, man farata saiman fa lahu ajru mislu saima aw kama xaal. Nee na képp koo xam ne dogal na aji woor, yow mi ko dogal da nga am yiw wu toll ni moom mi dog, yiw wi mu am yow da nga ko am, te du wàññi ci yiwam dara. Kon dimbalante baax na lool ci waxtu yëpp, ci jamono yëpp, waaye nag rawatina weeru koor wi ñu nekk, nga xam ne weeru def lu baax la, weeru dimbalante la, weeru sàkku tiyaaba la. Comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis ba nee na yonent bi maanaam weer wu dul weeru koor baaxoon na lool, dafa tabe woon, daa joxe, waaye weeru koor moom yonent bi alayhi salaam da ci daan gën a yokk pësteef, di ci joxe, di ci dimbale mbokk jullit ñi. Naka noonu it di ci nafaranteeg Jibril alquran. Lu dul weeru koor Jibril daana ñëw di nafaranteeg moom, waaye nee na weeru koor moom Jibril daraan ñëw ay yooni yoon di nafaranteeg moom alquran. Loolu li ñu ci déggee mooy kon weeru koor weeru def lu baax la, weeru dimbalante la, weeru yaakaar lu baax la. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa dañuy taxaw fii rek di ñaan sunu borom Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. In uridu illa lislaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi ajmain.